أيس مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدر الأسود الكدري.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki réew taalibe yi, mbokki réew mi, mbokki àdduna si yëpp, nu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen xamal ne noo ngi ci bis bi nga xam ne mooy bis bi jëkk ci safar, ni nga xam ne ni lañ ko baaxoo di ko def saa boo xamee ne egsi nañ ci bis boobu. Ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim dana am ay kàddu yoo xam ne da koy jëmale ci xeet wépp, jëme ko ci taalibe yëpp, jëme ko ci jullit yëpp. Loolu yi tey jii mooy li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifat al aam li taifat al muridiya ayadahu llahu wa nasarahu moom la bëgg a jëmee ci taalibe yi bis ni tey. Xam ngeen ne ci kàddu yi muy bëgg a wax dana ci wax soññee, soññi taalibe yi, nammaat pas-pas yi ba ñëpp kenn ku ci nekk fu mu la fekkoon nga bàyyi fa bàyyi ko jëm fu ko gën a kawe. Dana ci wax itam lépp loo xam ne dafa aju ci projet yi nga xam ne moo ko tax a jóg, muy yi nga xamante ne moom la naal fas yéene koo liggéeyal lislaam, fas yéene koo liggéeyal Cheikhul Khadim. Loolu lépp da ngeen ko dégg ci biir waxtaan wi. Kon ñi ngi ñaan bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp ñu déglu waxtaan woowu te dégloo ko seen xel ak seen xol, te fas yéene itam taataan ci ba jëriñu ci ni nga xam ne moom lañ ci war a jëriñoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ma bokkal sëriñ bi, maa ngi nuyu ñëpp di yeesal sunu cant ci sunu borom, di yeesal sunu cant ci sëriñ bi, ci diggam ak boromam, di yeesal sunu cant ci sëriñ bi, diggam ak jaam ñëpp. Danoo amaat tawfeex ju réy, ñu fekkewaat teertal weeru safar bi nga xam ne mooy sunu weer, ñun ñi nga xam ne am nañ tawfeexi sunu borom boole noog sëriñ bi, ndax bis bi nga xam ne ci la boole cantam yëpp, bis boobu ci weer bi la nekk, muy bisu 18 fan ca safar. Kon sama kilifa yu baax yi nu jiitu di gën a fàttaliku bis bi ci xéewal gu réy yi nga xam ne am nañ ko ci. Kon bis boobu mooy sunu lépp tey ëllëg. Ci biir fàttaliku bis boobu nag ak waajal ko, fas yéene cee gën a yeesal sunu cant, dolli ca rek luñ ca mën a dolli sunu kem kàttan. Loolu moo waral kàddu yii ñuy bëgg jëmale ci mboolem mbokk yëpp yow bokkal sëriñ bi, ñu di tudd sëriñ bi, mbokki jullit yëpp yi nga xam ne sunu borom moo nu boole bokk réew mi, waaw, te muy kilifay diine yi. Fàttaliku bis boobu nag Lépp ñu jëme ko ci ak cant. Dafay mel ne kon war nañ cee gën a yeesal na sunu lépp, gën cee yeesal sunu jaayante. Li tax ñu di ci jiital yeesal sunu jaayante, sëriñ bi day lépp, ndax lépp diine ngi ci moom, muy diinal islaam. Mu liggéey ci liggéey bu rëy. Yitte ju rëy jooju nag nga xam ne ci liggéey liggéey bu rëy, lépp rek mi ngi jóge ci wéetal boromam. Kon sëriñ bi fi ñoo gis ba fi ñu ko noppee gis, boolewul ak dara boromam lu dul yonent bi ngën ci mbindeef mi nga xam ne moom la ko boromam joxoñ. Mu nekkoon ci diggante boobu rek, boolewul ak dara ak wéetal boromam, di ko jaamu ak bëgg yonent bi, jeex ci takk, di ko liggéeyal ni mu doon jaamoo boromam, noonu la doon liggéeyal yonent bi. Kon sëriñ bi moom nëbbuwul, leer na naññ ci lu wér, suñu borom rekk fi nekk. Waaye jaamu na boromam jaamu goo xam ne benn jaam mënu ko weesu. Liggéeyal na yonent bi liggéey boo xam ne benn jullit mënu ko weesu. Loolu moo tax mu liggéey ci lislaam liggéey bu rëy buñ mën a teg bët. Kooku mooy sëriñ bi. Ci biir jaamu yàlla am googu ak liggéey googu mu doon yonent bi, ci liggéey lislaam liggéey bu rëy bii boo xam ne amul benn liggéey bu ko mën a weesu. Kon kooku mooy sëriñ bi. Noo gën a fas yéene jox bis bi àqam, ndax sunu lépp ci bis boobu la jógee. La ca dolli ko nag mooy jéem a jox sëriñ bi àqam. Sëriñ bi neexut a jox àqam, waaye nu xam ne noonu mu doon jaamoo boromam, doon ko liggéey la yonent bi, loolu rek la nu fi bàyyil. Kon war na noo xam loolu ci suñu bopp bu baax. Waru noo taal dara lu loolu mun fi bàyyil. Loolu nag nu nekk ci nam ko bëgg ci noonu, lott nañ ci, ndax moom fa mu nekk des koy xam rek, fa mu nekk des koy yëg, waaye mel na ne jaam lott na ca jéem a nekk foofee mu nekkoon. Waaye nag sañ nañu koo jéem a xam, nekkoon ci li mu bëgg itam sañ nañ koo jéem. Fas yéene doon dëgg dëgg jullit, fas yéene doon dëgg dëgg taalibe, la ci sunu kem kàttan. Na sunu Borom waxee ci Alquran: wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Bu nu xamee foofee sëriñ bi nekk, dégg lii Alxuraan wax, yaakaar naa dana doy ab soññ ak lu nu lot lot lot, lu nu ñàkk ñàkk solo, nu jéem sunu kem kàttan. Barab bii ba mu koy wut, borom rek la àndal. Réer na diir, kenn xamul ci fu mu nekk.
Di wut barab bii rek fu mu gën a wéete, fu mu gën a mën a wéetale boroomam, gën ko faa mën a jaamu, fu mu gën a mën a topp gi, gën a mën a topp yonent bi, gën ko faa mën a liggéeyal. Loolu rek moo taxoon muy wut barab bii. Kon lu nu doye di doye di, lu nu ñàkk ñàkk xam, lu nu ñàkk ñàkk dégg, war nañoo xam barab bi lan moo war ci barab bi. Barab bi nag ñaar rek fii wute jariñu. Yàlla may tawfiq ñu ñooñ sëriñ bi àndoon nag moom, bàyyi fi seen njaboot ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ tawfiq ba ñëw fi seen bopp, fas yéene dëkk sëriñ bi. Ñooñu yaakaar naa ne war nañoo xam nañuy war a jëriñoo dëkk bi, war nañoo xam it nañuy yàqale seen bopp ci dëkk bi. Kon ñi dëkk ci dëkk bi, ñun ñëpp, kenn ku ne ci ñun na xoolaat boppam, na teen xool sëriñ bi fa mu nekk, xoolaat boppam, xool barab bi ba xam lan moo yaakaar, moom la yaakaar ne moo yàlla ci barab bi. Barab bi la ca gënoon a baax, gënoon sa noppale, gënoon noppal, mooy dëddu àdduna. Moo gën a gaaw ci nu mën a jariñu fi barab bi. Waaye nag dëddu yombul. Waaye nag njub mooy buntu lépp lu baax. Ku ne ci dëkk bi sa xel warut a dem ci lenn lu njub ngir sédd ko barab bi, ngir sédd sëriñ bi. Nan góorgóorlu bu baax ci góorgóorlu ci njub. Am nañu Yàlla taw feexal ñoom. Mën nañoo rafet njort ne dañoo jóg jaar ci yoon wa, waaye lépp tawfeex ji tawfeex leen fi indi, waaye xamuñu àqi barab bi. Te bala noo mën a jariñ ci barab bi, dañoo xam àqi barab bi. Képp ku fi nekk war ngaa góorgóorlu sa kem kàttan ci njub. Liggéey yi bari na lool, liggéey ba la ci Yàlla xiir mën nga caa nekk, taal ci sa loxo suñu borom. Ku fi nekk njub, góorgóorlu ci sa lislaam, ci sa diine, maanaam sa lislaam, di ko sàmm sa kem kàttan, bàyyi xel sa yey sa kem kàttan, loo mën a aar ci dëkk bi, lenn lu xeetoo ko sabaan nga di ci ak jéem a aar sa bopp sa kem kàttan, te jéem a xam sa wartiif te nekk ca. Danaa di wax ne adduna bu ci bànneex doon am, kon mooy toog ba nga xam ne wóor na la yaa ngi ci nekk ci sa wartif. Te wartif nag damay wax ne jaamu Yàlla moo ci jiitu. Kon nu góorgóorlu suñu kem kattan nekk fi njub, nekk fi njub. Nu góorgóorlu suñu kem kattan nekk fi lislaam. Lislaam laaj suñu la ci suñu kem kattan. Nu góorgóorlu nekk fi ak taalube. Ak taalube moo ñuy defaral suñu lépp. Ak taalube suñu diine la ñuy jëkk a defaral. Defaral nu sunu jikko, sunuy jikko, sellalal nu sunu xel, nu boole koog yitte, yitte woo Yàlla rek la ci sunu kem kàttan.
Bu loolu doyee sunu, bu loolu nekkee sunu itte, nu nekk fii ci dëkk bi, sëñ bi mënees su ko jox akam, waaye kon nu def ci suñu kem kattan. Te la ci des man naa mën noonu am xel mu dal ne waxuma dara fi njot mu xam xel mu dal ne suñu moom dana nu gàttandoog tawfiix sëriñ bi ci suñu lépp, suñu lépp yéwén. Ñi fi ñëw te barab bi tax leen a jóg, nañu xam ne ki ne ci barab bi moo leen yëkkati, moo tax ñu ñëw ñëm si barab bi. Kon ñi fi dëkk buñ góorgóorloo ci yoon woowu yi nga xam ne li ma wax lépp mooy siraatal mustaqim rek, la ci suñu kem kattan, Yàlla tegul kenn benn jaam lu mënut, la ci suñu kem kattan rek, la ci mën nañu caa gàttandu. La ca la nga xam ne mooy lépp nag, góorgóorlu nekkee foofu, nekkee noonu ci barab bi ba noppi nag doyloo sëriñ bi, am yaqin ci sëriñ bi, xam ne sëriñ bi lu mat a faggu, faggu na ko fii ci dëkk bi. Ku fi nekk, nekk fi nag fa war a nekke, xéewal yëpp dana la fekk. Liñ fàggu ci xéewal, ñi fi dëkk mënaluñ ko dara, te lépp ngi ci yoon wi. Kon dara warunoo jaral nu ne fi, nu di fi nekke di am yaakaar ne mën nañ fee nekk di jariñoo neneen nu dul nekk fi ni fa war a nekk. Loolu moo ñi fi dëkk. Doon naa ko junj ci fan yee. Fii ku fi ñëw te wut te bëgg njariñ, dara waru laa, kenn waru laa tax a jóg ku dul sëriñ bi. Te loo fi yaakaar muy dëgg ci yow, sëriñ bi tax laa jóg, nga ñëw diis ko sa soxla, gaaral ko sa bopp, teewloo. Loolu bu dëggoo, la nga fa ñaan da nga ko am. Ñaan nag, kii ñaan ñetti tegtal la. Ñaan borom du ko gàntu, da lay fajal sa soxla fa saasa, wala mu dencal la ko ëllëg nga ko gën a soxla mu fayal la ko foofa, wala mu dindi la loo xam ne deñ nga moo gën, moo gën ci yow lépp. Kon ñaan gi day fajal sa soxla, wala ñu denc la ko fa nga ko gën a soxlaa, wala ñu dindil la loo xam ne deñ nga moo gën, moo la gënal lépp loo mën a am. Kon ñaan du neen. Kon ku fi ñëw, bu la fi dara andi, na fi sëriñ bi rek andi. Ñiñ fi fekk si, buñ soxla dara, nañ dooloo sëriñ bi. Sëriñ bi fàggul na leen lépp, te lépp ngi ci ko yoon wi. Waaye nag, jaar fa nga war a jaar. Ñi fi dëkk nañ jéem a nekk ci li ñu war a nekk. Lépp gàttan, yiw àdduna ak àllaaxira yëpp gàttanu leen. Ñi fi ñëw nañ jaar fañ fa war a jaar. Bu leen dara tax a jóg lu sëriñ bi. Bu ñëwee na leen sëriñ bi yëkkati. Aj yuñ mën a am, buñ ko teewloo te ñaan ko fi, ñi noonu rek lay mën a demee. Kon ñi ne dëkk, ñi dëkk ci dëkk bi, nan doyloo sëriñ bi te nekk ci li war a nekk. Nekk ci li war a nekk nag, jaamu Yàlla moo ci jiitu ak liggéey Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi te Yàlla tax. Nekkaat la ca dellu, la ca dolli ko nag mooy nun kenn ku ne la say lay sa métier, la nga xam ne mooy sa yaakaar, moom ci nga yëngatu, nga di yëngatu, tàllal si loxo suñu borom. La nga ca bëgg, la nga cay wut lépp da lay gàttandu, lépp day yomb, lépp day barkeel. Ci suñu diggante nag, ci suñu jariñente ñun ci suñu bopp, ku nekk ci njub, sàmmanteeg sa diine, sàmmanteeg sa taalibe, koo amee àq jox nga ko ko, koo amee àq jox nga ko ko, kenn du loru ci yow.
Te ku ne danga ko mën a jariñ, ku ne dana la mën a jariñoo. Loolu mooy tënk bi rek. Lu war a yomb la, bu ko seetee noonu, lu war a yomb la. Dëgg la, jafe na lool, niru na jafe, waaye lu war a yomb la. Ndax nit ki mucc rek la bëgg, nit ki jàmm rek la bëgg, nit ki teraanga rek la bëgg, nit ki xéewal rek la bëgg. Lépp ngi ci yoonu njub ak diine ak taalibe. Noonu rek la demee. Lii may waxee nag, jublu ci dara, laabire rek laa ci jublu, nasiha. Waaye ad diinu nasiha, nasiha dong laa ci jublu. Ak la ma yéene sama bopp lépp ma yéene leen ko, la ma bëgg sama bopp lépp te yëgale ma bëgg leen, la may bañal sama bopp lépp ma bañal leen ko, la may ragal sama bopp ci sama bopp lépp ma ragal leen, ma ragal leen ko. Loolu dong la demee, nasiha dong la. Ñàkk xam rek. Waaye ku xamoon doo dëng mukk, ku xamoon doo ñàkk diine mukk, ku xamoon taalibe rek ngay doon. Ndax yiw àdduna ak yiw àllaaxira rek ci nekk, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, ci loolu rek la nekk. Ñàkk xam rek moo fi nekk, waaye ci loolu, waaw, li nu bëgg, li doomu aadama bëgg ak teraanga ji ko Yàlla defal lay tax du ko ñàkk, moo loolu rek. Ndax doomu aadama, Yàlla suñu Borom teral na ko ba noppi, laqad karramnaa banii aadama, teral na ko ba noppi. Waaye nag lu mu gën a xam teraanga ji, gën koo sàmm, te sàmm gi nii rek la, doon dëgg dëgg jullit, doon dëgg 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 taalibe, di nit ku baax, di nit ku yiw. Ci loolu rek nga mën a sàmmee teraanga jooju nga xam ne Yàlla ko bindal. Waaye bu dul loolu, sabaan bi, teraanga jooju day ruus, day dellu gannaaw ba nga gën a suufe. Ni maam ni doomu aadama màgge, day dem a dem a dem ba yées bàyyi ma. Waaye ni doomu aadama maam bu fonkee teraangaam jooju, àjjana rek la ko jëmee. La ca dolli ko nag moo di ci bis boobu, bis bii di ñëw, noo ngi fàttali bokki lislaam yi, bokki taalibe yi, bokk yi nu bokk sëriñ bi, ñu di nu tudd, di tudd sëriñ bi, fàttali ñu am tawféexi dëkk ci dëkk bi. Maa ngi koy fàttali ñëpp bis boobu di ñëw bi muy bisu cant. Kenn ku ne loo xam ci teraanga na nga ko jëmee ci dëkkandoo yi ak gan ñu yiw yi fi ñëw. Kon nag, alhamdulilahi rabbil alamin, waa dëkk bi ñoom yaakaar naa ne loolu xamoon nañ ko seen bopp, xam nañ seen wartif la. Ndax gis naa ne sax ñi dëkkul ci dëkk bi ñëpp ñi ngi waajal bis bi di gàttandu gan ñi, ñii ngi koy indi ci biir dëkk bi, ñii ngi gàttandu gan ci yoon yi di bëgg leen a teral. Loolu lépp alhamdulilah ñi ngi koy waajal. Kon noonu rek la, bis boobu nañ ko waajal. Ñëpp xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bu rëy bii, waxuma la sax nun waa Sénégal, waaye jullit yëpp ko bokk, jullit yëpp ci jariñu. Kon nag waajal bis boobu, bisu cant gi, bu baax a baax. La ca dolli ko nag moo di fii ma toll. Ku xam sama bopp laa. Samay kilifa daanañ ma jëwee ne damaa bëggul dara, waaye ma ne leen bëgg naa dara, li ma bëgg a jafe. Loolu daanaa ko wax, toll naa fekk samay kilifa, te loolu mooy am, li ma bëgg jafe rek. Waaye ci biir loolu dafay mel ne bëgguma dara, ndax taluma ko, te xawma ci sama bopp dara. Tolluwaay bi nag tax na, alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant sama kilifa yu baax yi, ñoom yi ma jiitu woon. Di sant sunu Borom, di sant sëriñ bi, ndax man xam naa sama bopp. Waaye li ma indi fii Man andi ma fi sama bopp. Kon nag lu may dolli muy gën a joxe sama bopp rek, loolu rek la may dolli. Loolu nag moo tax samay kilifa ñi fi jaar ñëpp liggéey nañu liggéey yu rëy, liggéey yu rafet, ba ci sëñ Cheikh Sidi Maxtaar mi noppalu ci barke démb, liggéey bu rëy la fi liggéey, xam naa ko. Luñ mën a teg bët ak luñ mënta teg bët, luñ mënta teg bët, liggéey bu rëy la fi def. Kooku nag bu Yàlla dogalee lii man ci man, waaw, dama war a daal xanaa laxasaayu bu dëgër jóg ak yitte ju rëy. Waaye nag foofu damay daal dellu saat nag ci cant gu rëy gi nga xam ne maa ngi koy sant bokk yi. Ci jiitu mooy ñi ma bokk sëriñ bi. Maa ngi leen sant cant gu rëy ndax wàccoon nañu man, wàccoon nañu man. Mel na ne am nañ ci man yaakaar, mel na ne am nañ ci man ak doyloo. Loolu rëy na lool te mënoo leen ca bañ a fekk. Mu doon sama tënk boo xamee doo xam na may doxe. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi leen sant cant gu rëy. Xam naa liñ ma defal. Kenn ku ne da nga ci am sa wàllu bopp boo xam ne yaa ko moom, yoonu kenn nekku ci. Te sa wàllu bopp woowee la la ca ëpp, la ca gën, la la ca gënal mooy sëriñ bi. Kon nag képp koo xam ne am nga ci man yaakaar ngir sëriñ bi, am nga ci man ak doole ngir sëriñ bi, am naa la cant gu rëy. Ah, ma dellu si nag ci taalibe yi, ñoom it day wax dëgg Yàlla wàccoon nañu man. Gis naa yaakaar ji, gis naa doyloo gi, wàccoon nañu man. Xam naa ne maa des, maa ciy des. Waaye la ma waxoon fee, la ma waxoon fa sëriñ bi, maa ngi nii nag, xaw ma dara ci sama bopp, doonuma dara ci sama bopp, mënuma dara ci sama bopp. Loolu nag booba laa ca noppi. Waaye daal ñi ma bokk Sëriñ Tuubaa wàccoon nañu ko man. Mboolem taalibe yi lu bokk Sëriñ Tuubaa wàccoon nañu ko man. Kon maa des. Gannaaw nammilu sama borom, jumtuwaay yi benn jumtuwaay ëpp ci gënu ci xam-xam. Man moo tax Yàlla nattu woon na ci ma bëgg xam-xam, doon naa ci jéem sax bi ma tas agsi fii, ndax moom mooy dëgg ci man, sama jikko la. Musuma xalaat mukk ne jataay bii danaa fi nekk, sama téeméeri xel musu ko xalaat. Waaye nag dama xam gi ma xam xam-xam te yéene ñëpp njariñ moo taxoon ma bëgg xam-xam, doon ca def samay kem kattan ci la ma ca man, ngir ñëpp mën a xam ba ñëpp mën a jariñu. Loolu moo ci laa nekkoon. Gannaaw moo tax bi nga xam suma bi nga agsi nañ fii te Yàlla dogal lii ci man, la ma jëkk xalaat naa def jàngukaay boo xam ne njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, maanaam ñi nga xam ne ñoo jëkk ànd ak sëriñ bi, seex yi ci gàttal, waxuma la sax njaboot Sëriñ Tuubaa gi ñu tudd leen tudd, waaye kon seex yi yëpp naa jàngu boo xam ne kër seex bu ne sa njaboot dana nekk ci jàngukaay boobee. Loolu mu xalaatu naa ko lu jiitu léegi. Moo tax bi lii amee sama xel demul ci dara lu lool. Loolu rek la moom amoo soxla seet sama xel dalu ci dara loolu fas yéene nag góor taxaw ci jàngu boobu sama kem kattan nag. Xaw ma tey laa, xaw ma ëllëg laa, waaye la ci sama kem kattan moom maa ngi ci laa fas yéene nekk. Alhamdulilah bilaa ba ca fan yu jëkkee rek laa ko wax. Sant nag njaboot Sëñ Tuubaa gii nga xam ne ñoo ne ci biir, ñoo ne ci biiram, te alhamdulilah Yàlla xéeroon leen ci xam-xam, ñu nar ñu nekk nu nekkandoo ci woon ak lu ñu ma ca jiitu, lu ñu ci raw raw, Noo ci nu nekk ci woon, nekk noo ci woon loola ak Cheikh Amadou Bachir mi sama xalaat yëpp ci lu jëm ci liggéey bi jiitul ma kenn teg ko ci. Loolu ñoom laa daal di waxtaanal, ñooñu laa waxtaan ak ñoom, xamal leen li nga xam ne mooy sama itte jooju, mais nañ ci daal di jublu seet na muy mën a amee. Loolu nag ñu ngi ci ba léegi. Léegi alhamdulilah rabbil alamin, ci taxawaayu Cheikh Bass mi plan bi noppi na. Man daal sama lépp dëgg la, liggéey bi yaatu na, waaye la yeneen yi ci aju moom kooku maa ngi ko doon doxee te yaakaar na dama ko gën a mën. Waaw, waaye liy dëgg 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 yitte yow liggéey bi moom mooy jàngu bi. Loolu maa ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàll yëpp, waaye nag lii moom ma liggéeyal ko ci mu daje itam ak bëggam. Moo ko wax na ko bàyyi fi, moom wax ne lu sotti la ba noppi, noonu la ko bil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulu ada wal jahlu wal kamadu, noonu la ko waxee ci xasida goo xam ne laqad jaakum la ko tënkee. Loolu lu leer la. Kon xëy na man alhamdulilah rabbil naa sant Yàlla, dafa am la loolu tawfeex la ci man. Wax na man amu beneen gannaaw ngërëmal sëñ bi li nga xam ne moom lay wut tey ak ëllëg, lépp ci xam-xam laa ko ci bëggoon a liggéeyal. Kon nag mboolem mbokk yi nga xam ne mooy ñoom ñaa bokk sëriñ bi, ñu di dina tudd sëriñ bi ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi muy taalibe yi, maa ngi leen di yëgal yitte jooju. Ñu ngi ci woon nag fa tabarakallahu, taxawal nañ ko, tàmbali liggéey bi rek mu des, plan bi noppi na. Li mu laaj sax bari na lool, waaye sëriñ bi dara bariwul ci moom. Dañ ci nekk rek, dañ ci nekk nekkal sëriñ bi rek, dañ ci nekk nekkal sëriñ bi rek. Am nañ ci xel mu daal, am nañ ci rafet jot gu mu sëkk. Kon incha allah itam bis bu mag bii bu jàllee ba weer wi jeex, dugg gàmmu wi, yaakaar naa ci ay bis ga nga xam ne mooy ay bis gi mujj ci gàmmu gi, yaakaar naa ne yitte Cheikh Bass mi ak ñi mu ko àndal, yaakaar naa ne bu boobaa dana tax nu mën a tàmbali liggéey bi. Waaw, kon na ko ñëpp xamee noonu. Waaw, aw ma sikki sàkk ne ñëpp ànd nañ ci man. Waaw, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa bi noo ko bokk, te xam naa ne yéene nañ ma ko, waaye nuñ ma ko yéene nag yéene naa leen ko yéene ju ko raw. Ndax kon noo ko bokk. Liggéey bi nu bëgg a liggéey sëriñ bi nag, xam-xama ca jiitu, ndax liggéey amul benn liggéey bu rëy boo xam ne mën naa sotti ci loolu xam-xam, rawatina liggéeyu sëñ bi bii. Fàggul nañu lépp, fàggul nañu lépp, waaye booy ba nu ñeme ko nag, xam ne itam nag àll am faw nu yëg ko, il faut que nag fàggu nu yëg ko. Waaw, il faut que nu yëngatu, il faut que nu yëngatu jëm ci xam-xam. Waaw, fàggul nañu lépp, waaye il faut que nu yëngatu jëm ci xam-xam, jëmee ci suñu lépp. Waaw, ba fa mu ko bëgg, fa mu bëgg màgg fa, nu yóbbu ko fa, yóbbul ko ko fa, nu yóbbul ko ko fa. Waaw, dëkk bi boobu keroog ba ma jëkkee wax loolu, dama jàpp dama ne daaray xam-xam yi jiitu woon muy Madina Munawara, foofu la sidna Ilimaan Malik foofu la rek ak boo muy Madinatul Munawara, muy Bagdad, muy Basra, muy Masra, yooyu foofu kaggu yi foofu la nekkoon. Waaye sama yitte yéese lu ma ko yitte joojee la àggale, yitte jàggale woon foofu xam-xam, sama yéese lu ma sama yitte joojee. Maanaam li ma gënoon a ñor sax fi ne ba tey ba waxaguma ko mooy yaakaar ji nga xam ne am naa ko ci gone yi, yaakaar ji nga xam ne am naa ko ci gone yi.
Muy gone yi nga xam ne njaboot Sëñ Tuubaa gi ci bokk ci njabootam, gis naa ci ay gone yu ndaw yoo xam ne ñëpp ci xam-xam lañ jëm, bëgg xam-xam lool. Te fa tabaarakallaa booy ba seen xel daal, ndax suñu Sëñ Tuubaa faggul na leen seen xel yi lu ñu bëgg am ci xam-xam dañ ko am. Kon maa ngi ci gën a ñaan ñoom gone yooyu nañu seen xel dal, nañu góorgóorlu ci loolu, seen bëgg xam-xam googu nañ ci def seen lépp, nañ ci def seen lépp. Di ñaan nag ñi nga xam ne ñooy seen i kilifa, ñun ñëpp nañ jóg nag ci gone yi, góor gën leen cee soññ, gën leen cee taxaw, boole di leen ci dimbali. Loolu moom liggéey bi ñuy liggéey Sëñ Tuubaa, loolu bu na ci loolu jiitu. Nañ jóg ci njaboot gi, na ñëpp jóg di taal muy ñi nga xam ne dañ leen tudd sëñ bi seen njaboot, na ñëpp jóg ci taxaw njaboot bi ñu jàngi xam-xam. Bokki taalibe yi ñëpp nañu jóg, xam ne xam jàng mënut a ñàkk. Dañu am ñoo xam ne daa mel ne dañoo jombale seen bopp, dañoo jombale seen bopp xam-xam, defe ne xam-xam jombul kenn, ñëpp war a jàngi. Waaw, taalibe yi dañoo defee ne rek dem liggéey jox de, ñëpp war a jàngi, du yàq dara. Jàng ak xam-xam wërsëg bokkul. Xam-xam moom day njëriñeel boppam, te dara mënu ko wet, xam-xam dara mënu ko wecci, dara mënu ko wecci. Kon nañ ñëpp nañ jàngi. Waaw, du ñu yàqal dara, du yàq suñu taalibe, du yàq suñu murit, du yàq suñu dara. Day tax nu gën a wëlëre rek njaboot Sëñ Tuubaa, gën a wëlëre rek, ndax luñ njaboot Sëñ Tuubaa lu ñu bari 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 xam-xam, lu ñu bari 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 xam-xam, ñoo jiitu ci yar, ñoo jiitu ci teggin, ñoo jiitu ci jëf ju baax ju mën a doon, ñoo bokk, ñoo jiitu ci jikko yu baax, ñoo jiitu ci loolu lépp. Xam-xam day defar ak a dolli, waaye du yàq dara. Kon taalibe bi noo yem képp, na ñëpp góorgóorlu ci njaboot gi ñu jàngi. Jàng moom daa daan dem ba xalaat ci sax colonialisme bi moo doxoon diggante nit ñi ak jàng xam-xam. Xam jàng dëgg la, am na ci ñoo xam ne nag fa tabaarkalla colonialisme mënu leen, mënu ci woon dara ba sëñ bi fa feeñ ci seen biir, mënuñu ci dara. Waaye nag teq nañ ci lu bari nag, ndax ñi nga xam ne dañu jàpp ne jàng tubaab rek la ñu war a def ba noppi di jullit, na seen xel dellu si ni ñu jàngee tubaab, yitte ji rek ci am solo, ni ñu jàngee tubaab ba àgg ca fañ ca àggee, buñ ko boolee woon ak jàng seen diine, noonu lay demee. Bu fekkente ne nag xam-xam ne adduna bi mat na, xam-xamum diine bi mat, kooku mooy jëmm ju wér. Te xam ne njaboot gi ni ñuy jàngee tubaab nii la ñu mën a jàngee arab, nee nañ mën a jàng gën a xamal seen diine. Waaye xam am sa di xam la nga war a xam ci diine, xam la nga war a xam ci tubaab, nga boole ko. Waaye loolu texe la, loolu boo àndee ko njub ak diine, te texe àdduna ak àllaxira la. Fii ñu dem ci bis ba nu jàng alxuraan, boole nañ ko daal defee rek, jàng alxuraan, xasida, maanaam loolu nag kenn ku ne taal bi bu ne bu ko yabee na jàng ñetti kaamil fii bis ba. Waaw, bu ko yebul na jàng lam man, jàngal ko boppam. Bu fekkee ne ku mënta jàng la, na wut ñu ko jàng, mu jox leen addiya, lu sedd seen xol. Waaw, noonu la feeg bis ba. Waaw, ñaan ci nag jàmmi réew mi. Waaw, jàmmi réew mi, na ñëpp ñaan jàmmi réew mi. Te it mënees na ci am yaakaar, ndax yëngu-yëngu yi bari na ci adduna bi, te Yàlla nu ngi doon musal. Kon nag nan gën a ñaan mu gën nu cee musal. Waaw, nan ñaan jàmmi réew mi. Waaw, ban ñaanee suñu bopp ba noppi, ñaan suñu borom wala nu gàttandul boppam, xiir nu ci boppam, xiir nu ci diine, xiir nu ci Sëriñ Tuubaa, xiir nu ci lépp lu baax. Buñ ko defee ba noppi nag, nan ñaan, nan naan jàmmi réew mi. Waaw, ñaan jàmmi lislaam nag itam. Waaw, loolu rek la. Maa ngi sant nag ñëpp, sant bokki jullit yi, sant bokki taalib yi, sant bokki réew mi, sant kilifay diine yi, sant kilifay adduna yi. Maa ngi sant ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalu sëriñ bi ni mu ko waxee rek, amul dara luñ ci leeralaat, ndax lépp leer na. Wax ji mat na sëkk, te ni mu ko daa waxee kilifaam yu tëddee rek noonu lañ ko koy waxee. Genn kàddoom gi moo gën suñ junni kàddu, ndax yëg-yëg biñ ci am, ku dégg wax ji xam ne wax la joo xam ne ci biir xol la ko sëriñ bi tibbee.
Moo tax ku ko dégg ci sa biir xol lay tàbbi. Kon nag li ñuy def rek mooy ñaan ko mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, ba yaakaar ji nga xam ne lislaam jëpp ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp am nañ ko ci moom te ñëpp maasu ju doyloo ko, suñ borom dimbali ñu ba yaakaar ji lépp mu mottali ko nu kawe njortam ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax xam na ne yitteem jëpp génnu liggéey Sëriñ Tuubaa, amul jënn yitte ju dul jooju. Lii mu fàttali it ci liggéey it ñëpp dégg lañ ko seen bopp, ndax waxoon na ne amul jënn yitte ju moom muy liggéey jàngukaay bii nga xam ne moom rek desoon ci naali Serigne Touba yi nga xam ne bàyyi woon na ko fi, muy liggéey bu rëy di somb bu mag woo xam ne nii mu ko waxee rek 37 milliards mooy li koy liggéey lépp ba mu àgg. Waaye nag sëriñ bi junj na ko, nee na Serigne Touba dara bëriw ci moom, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne mbay mu nangu xol yu nangu ko gën a wóor, te xol yu nangu nañ Serigne Touba te dootuñ ko gàntal. Kon nii mu ko bëggee rek ni la koy amee. Kon Yàlla na lépp sotti ci kanamam ba ubbi ko ni mu ko yéenee, ndax liggéeyam fi fekkoon Cheikh Sidi Moussa tàmbali woon ko fa mu ko bàyyi woon weer yi yëpp, sëriñ bi gi jël xaalis bu bare bari di ko ci def ngir àggali liggéey yooyu, ndax waxoon ne balaa tàmbali benn liggéey ndax fa seen liggéey yooyu sori ba fii mu ne nag ñu ngi ci cat la, ndax boobaak léegi lim ci def bari na lool, mi ngi bëgg mat ay milliards. Kon loolu na ko ñëpp xamee noonu, ndax moom lu agsi ci moom rek day daal di jàll ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon nag dafa boole mottali naal yi mu fi fekkoon ak sumb naalu boppam. Leeral na it waxtu wi ko bëgg a tàmbali mooy ay bis gi mujj ci weeru gàmmu yi. Bu demee ba jege si dana ko wooteel boppam, taalibe yëpp dégg ko ngir xam ne itteel gi mu ko itteel ak ñor gi mu ko ñor, ndax ku dégg ni mu ko waxee rek xam ne ittee ma. Kon nag ñun ñëpp waratuñu am jënd yitte lu weesu fexe ba laxasaayu ba nii mu ko bëggee rek suñ borom dimbali ñu ba ñu bokk ca ña ko sottal, ndax ba mu ko bëggee rek ci la ko suñ borom dogal, ba mu ko bëggee ci la ko Sëriñ Tuubaa fekk si. Di jeexal ak di fàttali bis bi nga xam ne mooy bisu màggat gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon woote, muy dibéer di 18 ci weeru safar, dëppook 28 ci weeru tubaab, ci weeru octobre wi ñu nekk, dëppook bisu dibéer. Kon sëriñ bi nga koy fàttali ñëpp, di ci soñ ñëpp, ñëpp fekk si ko fi fii ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te ñëpp itam li leen tax a jub muy jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa, ñu daje ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة، برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر، أذهب عني الله في قرن بصار.